أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki groupe Académie Tasawuf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar. Di dellusiwaat ak yéen tey niñ ko baaxoo defee ci altine ji jot, ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fi jamhi ma farraqahu Daymaan. Ñu tolloon ci suñu bind bu njëkk ci bunt bi njëkk ci téere bi. Ginnaaw bi ñu jeexalee muxaddima bi, téere bi ñetti bunt la. Bunt bu njëkk bi diggante mbindeef yi ak seen boroom, baynal xalqi wa baynal xaq, fi zikri baynal xalqi wa baynal xaq. Ñu tolloon ci bunt bu njëkk boobu muy wax ci ki nga xam ne dafa jóg dëgmal boroomam, yi nga xam ne mën naa doon am ñàkk diggam ak boroomam, mën naa doon gàllankoor daal ci yoon woo nga xam ne moom la aw ci fas yéene soobu yoonu boroomam. Yooyu nag mu ne mooy alxalq, mbindeef. Mu njëkk caa wax ne geesu mbindeef, maanaam ñu wax geesu mbindeef, saa yoo jógee aw ci yoon wa bokk na ca li lay gàllankoor geesu mbindeef yi. Geesu mbindeef yi nag niñ ko leerloon ci buntu ba la weesu rek, ci bind bi jàll rek, mooy yëg ci sa xol ne jàpp ne mën nañ am nga loo bëgg te ñoo la ko mënal, wala am nga loo ragal te ñoo la ko mën a dàqal, wala nga bëgg seen tag wala ragal seen xas rek, loolu lañ ci jublu. Saa yoo ko defee sa xol rek am na ñàkk bu muy dox sa diggante ak sa borom ci yoon wi nga jëm. Mooy ne loolu benn la ci ñag yi. Waaye ne itam ne noonu yi nga xam ne Yàllaa leen booleeg doomu aadama, te boole gi di xéewal ci doomu aadama, muy bakkan ak seytaane ak bànneex ak àddina. Ndax li tax boole gi doon xéewal mooy day tax nit ki di delluwaat ci boromam, ngir bu bëggee mucc yooye faaw muy dellu ci boromam, te ab jaam lépp lu koy tax a dellu ci boromam rek xéewal la ci moom. Moo wane ne bokk na ci mën a doon am ñàkk diggante nit ki ak boroomam bànneex. Waaye ne kon na nga war a fab sam xel jiital ko sa bànneex topp ca te bañ koo safaane. Wane itam ne yi nga xam ne dana doon am ñàkk ci diggante nit ki ak boroomam bokk na ci noon bu mag boobu ñuy wax seytaane, di noonu doomu aadama. Muy noon boo xam ne caaxaan taxut mu nooy, du nooy sax la wax, ndax moom nee na du bàyyi mukk wax doomu aadama ne ko mën ngaa dem ma dem daal ñu ne ci jàmm, nee na du ko def ba mukk. Soo ko nërmeelee itam day faxasu jugaat ñëw rek, waaye bàyyi moom du ko def. Wane itam ne pexe mu mën a jaar ba yàq jëfi doomu aadama ji dana ko def, fu mu ko fiir ba fa rëccee mu jàllaat ci geneen anamuk fiir ba keroog mu yàq jëfi ja ci bu ko Yàlla dimbalewut. Mu ne kon waxtu wu nekk na nga koy bàyyi xel, di ko fuglu, di bañ a sàggan. Ñu war a tàmbalee tey ci fadaafi xanhu, na ngay jañanteeg moom, in ata ndem dikk na mu waswisa di aji jax-jaxal, bi zikri rabbina ci tudd suñu boroom, takun kon da nga nekk mu xaddasa di ku ñu sellal. Nee na saa yu la seytaane songee daal di jax-jaxal sam xel ngir fas yéene la tegg ci yoon wa, na mu waxoon ne la aqudanna lahum siraatal mustaqim, ngir fas yéene la wàcc yoon wa. Ne lu mel noonu daal saa yu amee na nga défendre sa bopp ci tudd Yàlla, ndax seytaane moom fépp fu ñuy tudd Yàlla du fa jege. Kon nee na ngay fexe bay tudd Yàlla lu bari, moo xam na ngay jàng Alxuraan, moo xam na ngay sikkar, fexe daal bay tudd Yàlla. Rawatina saa yoo yëgee ne seytaane ngi lay waaj a dugg ci ngay tayal ci jëf ju baax joo war a def.
Su boobaa nee na nga farlu lool ci tudd Yàlla, soo ko defee rek da nga wëlbati ko doon ku set ku sell, seytaane sori la. Waxus da ngay muslu minhu ci seytaane bi rabbika ci sa borom alkarim ga aji tedd. Tan ju kon da nga mucc isan boobee mi makrihi ca pexe ma alazim may aji rëy. Li annahu ngir na ko moom kalbun ab xaj la sallata bopp xiirtal na alayka ci yow mawlaaka sa borom. Fastaxin dimbandikool bihi ci moom laa taxlataa bul juum wala bul jaxase. Nee na itam saa yu la seytaane songee ngir bëgg laa jax-jaxal tegg la ci yoon wa, bul yem ci na nga ci boole na ngay tudd Yàlla ngir défendre ko, waaye itam nee na ngay dellu sa borom, na nga dem wéeru ci Yàlla, laqatu ci ginnaawam, ñaan ko mu dox sa digganteeg seytaane mii. Ndax kat yor na pexe moom, boo Yàlla doxul seen diggante mën naa bañ a baax ci yow. Ndax nee na seytaane moom daa mel ne ab xaj boo xam ne Yàlla da ko xiital ci sa kaw rek. Ab xaj nag bu ko nit tàggatee ba muy topp ndigalam ca nam ko bëggee, su xaj ba dawee song la, la gën a yomb ci ngir nga mucc xaj ba du wut aw yet wala ngay xëpp suuf wala ngay défendre sa bopp ci sa kàttanu bopp, waaye la gën a gaaw rek mooy nga wax borom xaj bi ne ko na téye ab xajam, wala nga daw làqatu ci ginnaawam mu woo ab xajam téye ko. Moo tax mu ne seytaane moom saa yu la songee na ngay bari tudd Yàlla, waaye itam na ngay dem làqatu ci sa borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nga xam ne bu kenn waroon a mucc moo war a mucc, teewul Yàlla da ko wax ci Alxuraan ne ko waxal Yàlla ne ko mu musal la ci, waaye waxul rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin. Kon seytaane moom mu ne su ko xeeba xeeb ba am pexe mën na la may te mën ba du la jam. Ginnaaw nag am pexem Yàlla rek ci mën a musle, nee na ngay làqatu ci sa borom ci waxtu bu nekk, soo ko defee daal neen di nga mucc. Moo tax mu misaale ko xaj boobu nga xam ne Yàlla da koo yebal ci yow rek, la gën a yomb mooy nga dellu ci moom. Moo tax mu ne fa in tuhaaribhu, ndéem da ngaa xaranteeg moom bilastihaana ci lu dul sàkku ndimbal bihi ci moom, tasir kon da nga mujj bisaaka ci loole saa ihaana di boroom ak doyadi. Nee na soo jekkee di xaranteeg xaj ba ci lu dul ngay sàkku ndimbal ci borom xaj ba, boo moytuwut rek mën na laa def lu la tax a doyadi. Waaye seytaan yi itam noonu la, bu fekkee ne da nga bëgg rek sa kàttanu bopp ak sa man-man bopp, jàpp ne mën ngaa xaranteeg moom ba génn ca ci lu dul ngay dimbali ko sa borom, boo moytuwut rek nee na dana la doyadal, mooy dana la def loo xam ne da nga ciy jóge doyadi lool. Fa in tuhaaribhu, dem xarante nga ak moom bilastihaana ci lu dul sàkku ndimbal bi ci Yàlla, tasir da nga mujj bi saaga ci lool saa ihaana di borom ak doyadi. Ndax kat fa rubbama taxiruhu, amaana nga xeeb ko, wa yaxiru ko tam lay cor. In kuntuma ndem nekk ngeen yéen ñaar, wax dakuma di yéen ñaar dong, wa yusbiru ko tam lay alak. Nee na bu dee yéen ñaar donga sukkandikoo ci sa borom, laqatoo ci sa borom ngir mu musal la ci, nee na boo watuwul rek amaana nga xeeb ko, defe ne sa pexe bopp ak sa kàttan bopp mën na la caa musal, boo moytu rek nee dana la cor wala mu alag la. Léegi mel na xaj bi rek, xaj bi lu mu ndaw ndaw ak lu mu tuuti tuuti rek nga xeeb ko, jàpp ne xaj bi daal waruma mënal dara, amaana boo moytu rek même bu la mënul dara itam mën na laa xusi wala mu gaañ la foo xam ne moo na caa ñàkk. La gën a yomb daal te gën a noppale mooy nga dellu ci borom rek mu musal la ci moom. Moo tax mu ne seytaan itam boo ko xeebee jàpp ne mën nga cee musal sa bopp, boo wattuwul rek mu cor la, bu fekkee ne Yàlla da cee génn yéen ñaar doo ngeen ne ci, boo moytu rek mu alag la. Moo tax mu ne xas bu ko na la doy maa la nga xam ne istahaara siiw na fi nusoos ca Yaxya min sa nihi ca mbiram moom seytaane maal fata ànd ak cem sa bir siisi bir siis. Nee na rek war na la doy ci pexam seytaane ak mat gu mat a muslu diggam ak bir siis nga xam ne séeri yàgg nañ ko nettali. Bir siis ñu wax ne ab jaamukat Yàlla la woon boo xam ne daa bere woon nit ñi dem ba ci àll ba, mu beru fa di jaamu Yàlla. Seytaane nag ba mu ko bëggee fexal mu dem fekk ca dëkk ba ndaw su jigéen soo xam ne da ko sadd mu mel na koy daan rab, ñeenu ko yóbbu ko ca jaamukat Yàlla boobu de Birsiis, mu ñaanal ko. Ba mu ko ñaanalee Yàlla dogal ñaan nga nangu, mu daal di wér tane ci saasa, ñu delloo ca dëkk ba. Waaye bu delloo ba toog rek seytaane defaat ko la mu ko defoon, mu daanuwaat rab, ñu indiwaat ko ci sëñ ba, mu ñaanaat ñaan nga nangu, mu demaat. Ba mujj ñu ne yoon yu bari yi daal ak baagante bi nañ ko far bàyyee ci moom rek mu di ko ñaanal, ginnaaw moom saa yu ko ñaanalee mu tane. Ba mu fa nekk moom nag seytaane man manee ko ba mu tëdd ak moom, Yàlla dogal mu jël ci ëmb.
Seytaane itam def ci xelam ne ko gàcce gi moom xajoo ci, ndax waa dëkk bi ni la jàppee jàppe la daanaka wàllu yu sa ak niñ la fi ñu la teg daal, nga def lii ci jëf ñaaw ji, gàcce googu attanoo ko, rey ko nga gas ko suul ko. Mu daal di def nooy itam rey ko gas ko suul ko. Seytaane itam fexe ba leeral nit ñi loola ba nit ñi xam ne moo ko rey suul ko, muy gàcce googee. Mooy tax mu ne foofu seytaane jaar ak Birsiis jaamu ko Yàlla boobu ba yàqal ko, loolu rek war naa doy ci pexam seytaane ak jargum jara moytu. Loolu am nañu ne moom la Alxuraan di wax naan ka masali seytaani is qaala lil insaani kfur falamma kafara. Boo demee ci tafsir Ibn Kasir andi na ca xissa bi ba muy firi aaya boobee ca saraaba andi na ko ci, donte sax moom ci neneen la ko nettalee, waaye day mel ne benn xissa bi la, waaye indi na ko ci weneen nettalin. Waaye daa jubloo wax rek ne seytaane ak i pexem góor Yàlla yooyu nga xam ne pexel na leen bañ mujj al ko ba Yàlla rekk seeni martaba, moo tax lu jara muslu la. Wa sha'nu Balhaama, mbirum Balhaam allazi ka nga xam ne tabahara géeju na ilman ci xam-xam, kafa doy na sajjaran ak jàjje li man ñeel ka nga xam ne tadabbara setantal na. Nee na seytaane fam jaar ak waa ja ñuy wax Balham, ñuy wax Balham Ibnu Bahura, wax ne ku Yàlla mayoon la ijaaba. Am na ñu ne sax Yàlla ko joxoon ismullahi al azam, nga xam ne lu mu ci ñaan rek Yàlla nangu ko. Mu doon koo xam ne ñu bari daanañ xëy ci moom muy wax ñuy bind, doonoon borom xam-xam daal boo xam ne ku bari woon xam-xam la te Yàlla may ko ci wàllum ñaan. Waaye aw nitam sant ko mu ñaan Yàlla Muusa, maanaam ñaan daal ñaan gu safaanu ci yonent Yàlla Muusa. Mu daal di nangu ginnaaw ba mu bañee ay yoon yoon, waaye seytaane fexe rek ba mu nangu. Ba mu nangoo nag ba wëlbatiku di ñaan Yàlla Muusa ngir Yàlla alak Muusa yu demee noonu ak lu ko taqaleeg nit ñi daal, Yàlla def lu mu ñaan rek mu delluwaat ci kawam, lu mu ñaan rek mu delluwaat ci kawam, ba jékki-jékki làmmiñ wa daal di boqeeku di lang ca dënn ba. Am ñu ne moom la Yàlla jublu ci aayab Alxuraan bi wax naan wallu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu sheytaan fa kaana min alxaawin walaw shi'naa la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al-ardi wa tabaa hawaahu fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Am ñu ne aaya boobu Balham Ibnu Baahura moom la jublu. Ñaari misaal yooyu nag bari na lool ci muy Balham moomu ak Birsiis, bari na lool ci téere tasawuf yi, nga xam ne jubluwaay bi rek mooy nit ki fu mu mën a toll ci Yàlla itam bu mu tax mu wóolu pexam seytaane, nay ne waxtu wu nekk nay tudd Yàlla tey dellu ci Yàlla ngir Yàlla dox diggam ak seytaane. Ndax Birsiis fi mu àggoon boroomam ci wàllu may teew seytaane fexeel na ko ba mujj al ko. Balham moom itam fa mu àggoon ci wàllu ijaaba ak ismullahi al-azam teewut seytaane fexeel na ko ba mujj al ko. Kon kenn ku war a wóolu pexam seytaane, wax naa léegi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sax moom Yàlla garantel na ko ak mucc ginnaaw ba mu dindee cërëb seytaane ci xolam, wax ko wallahu yaxsimuka minan naas innaa kafaynaaka al-mustahzi'iin ak yu bëree bëri, waaye teewul rek Yàlla ne ko waxal rek ne yow Yàlla na nga ma musal ci seytaane ak i jax-jaxam. Moo tax mu teg ci ne laa ta'manu bu leen wóolu makaa'ida seytaane pexey seytaane xabla firaaxi ruuxi njëkk tàqale ko ruuga lil abdaani ñel yaram yi. Li fekk yéen a ngi dund seen kuru di des ci seen yaram, nee na bu leen wóolu mukk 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 pexe seytaane, maanaam bul àgg fenn ba naagu ne seytaane bana la, wala nga naagu ci ne seytaane mënuloo dara wala mënuloo dara. Déedéet, li fekk nit kaa ngi dund te faatagul rek seytaane du tàyyi du dàcc, maanaam fa waxtu bu nekk mi ngi pexe ak di seet nu muy def ba yàq diggam ak boromam. Moo tax mu ne bul am kóolute mukk ci seytaane ba jàpp ne rek seytaane noppi na ci yow wala noppi nga ci moom. Déedéet, waxtu wu nekk li fekk nit kaa ngi ci àdduna dund daal seytaane nga ko defum noonu di xeex ak moom. Moo tax mu ne bul am kóolute mukk ci seytaane. Mu teg ci sax daan ne li annahu ngir na ko moom seytaane kat waqtal mamaate ci waxtu faatu wa yaati dana dikk sax san di jëmm li kay yaxramahoo ngir dana ko xañ attaati topp Yàlla, li kay yaxramahoo du ko delloo ci yow mi jàkkaaral, ndax bëgg yéenewu ko kenn, ñaanalu ko kenn. Yow wax ne seytaane nit ki buy bëgg a faatu day toll ci mar wu métte métte ci waxtu bi muy sukuraat, nga xam ne li ko mën a mënal ci ndox daal day du bari, du kii, maanaam du yomb.
Bu ko defee seytaane ñëw yor ndox di ko weddloo Yàlla ak di ko gëmloo yeneen yu bokkut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bu weddee ma may la nga naan. Nga xam ne daal pexe yu mën a def ba du deewaale ak ngëm Yàlla wala lislaam ji mu nekkoon mu génn ci seytaane dana ko fexe def. Bu ko defee nag bu ko Yàlla dimbaliwul rek wala Yàlla na moon ci moom ak texeet yi, mën naa jaare foofu texeet yi. Moo tax mu ne koo xam ne dalay topp di la topp di la topp ba sa noyyi ko mujj, nga xam ne fa ngay tëdd, nga xam ne faat doo nga ci des, day ñëw ngir fas yéene laa xañ jaamu Yàlla yi nga sonne woon sa dund gépp. Kooku nee na kenn du ko wóolu, waxtu bu nekk da ngay fuglu jàpp ne mi ngi sa kaw. Wax nañ ne waxul rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi ay yahduruni, kooku loolu lañ jublu. Inni naka man jaxaltu def naa allah Yàlla rabbi ya sama borom yaxuuru muy digale bay nii sama diggante wa baynahu ak diggante moom seytaane Isa yesul ndem namm naa song lee ñeel ma. Nee na man day moom mi taalif téere muy sëriñ bi nee na man day saa yu seytaane nammee song jëme sama kaw, Yàlla laay jël doxale ko sama diggante ak moom. Yàlla daal ci laay wéeru làqu ca ginnaaw mu dox sama diggante ak seytaane, jàmm na ñooy. Loolu itam mooy pexe mu gaaw bi, mooy damay fexe ba doxal sama diggante ak sama borom, nekk ci ndigal ya, tey ñaan Yàlla di musal la ca, mooy li nga xam ne mooy mën a musal ci seytaane. Kon foofu la yemale lim doon tënk ci seytaane. Ginnaaw bi mu waxee bànneex mu ñëwoon ci seytaane, waaye nag noonu la boo xam ne du nooy ba mukk ak yim ci wax yëpp ci ginnaaw bi day daal di jóge ci seytaane nag ñëw ci bakkan, nga xam ñeent noonu yooyu nga xam ne moom la tuddee alxalq ak yi aju. Moo tax mu ne wax saran na ngay wala bokk wa nafsa ko sa bakkan, wala bokk wa minhu bokk na ca mbindeef yi nga xam ne ñoo doon am ñàkk ci diggante nit ki ak boroomam, nafsa ko sa bakkan ihsaran na nga ko wattandiku. Wax yi moom bakkan kat adarra aadaay insaanin mooy gën jaa lori nooni doomu aadama, kama jaa nekk moo di ko fil xabar ci hadis ba. Nee na daal bokk na ci yi doon am ñàkk ci diggante nit ki ak boroomam bakkanam. Bakkan nag nee na mooy noon bi gën a doy waar, noon bi dàq lor te gën a mat a wattandiku, nee na mooy bakkan, comme ni mu ñëwee ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te al Bayhaqi génn ko wax ne ahda aduwika nafsuka allati bayna jambayka. Nettali Ibn Abbaas ko nettali, maanaam noon bi ki gën a doon sam noon mooy bakkan, ndax bakkan moom li tax mu doy waar mooy day mel ne sab xarit, ndax lim lay xëcc jëme ca day mel ne ku la bëggal jàmm, te fekk moom lu lay jëm ci safaan dong lay wut, ndax ci njëlbeen gi day mel lu neex te fekk fam lay mujjee lu lay alal lay doon. Moo tax mu noon bi gën a wattandiku, ndax seytaane moom da ngay daal di xam ci sens rek ne seytaane mi sam noonu la. Bakkan nag moom mën na laa jaar ci yoon woo xam ne da nga yeex xam ne kii sam noonu la. Moo tax mu ne mooy noon bi gën a jege doomu aadama te dàq ko lor mooy bakkan. Lu mat a wattandiku la tey mat a juyoo moom, ndax lépp lum la xëcc jëme rek loo xamante ni luy doon sa lor lay doon. Ndax bakkan moom la muy bëgg du doon lu metti, du doon luy teggoo coona, te nit ki nu ay coonam togg ak nu mu sonale bakkanam rek noonu la tedd nga am di toll. Moo tax mu dekk ne laatar kan bul jeng addahra diirub jamono ilayha jëm ci bakkan yaa fataa yoo cem sa aw tarda wala ngay gërëm xan xaa ci moom. Nga ne ko nu may def nag, mu ne balle fi nekk daal asbita saxalal xanaa xaa ab coonam rek. Ne jeng jëm ci bakkan moom di ko wuy ji ci lam lay woo mukk, loolu ëpp naa def. Nee na da ngay juyee ak moom te itam bul ko gërëm. Gërëm ko mooy bul d'accord ak moom mukk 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 mukk, bul d'accord ak moom ci lam lay woo, bul jeng jëm ci bakkan nag mooy fexe ba lépp loo xam te ni dëppoo naag sa nooflaay rek ca nam ko bëggee nga di ko defee noonu, ci lekk ba suur, ci mooy Yàlla, ci sàggan ci jaamu Yàlla, ci jëfandikoo sa mer ci na nga ko bëggee jëfandikoo, maanaam daal ni bakkan bëggee ku ko doxee ci lépp nga xam ne doo ci sàmm àq Yàlla, doo ci sàmm itam àq nit ñi. Loolu mooy jàng topp bakkan. Loolu nag la wax ne bu ko def ba mukk, wala ngay d'accord ak moom ci lam bëgg ne lam loolu ko def. Nee daal foo toll na ngay saxal ci di ko sonal. Bakkan nag day koo xam noonu boo xam ne moom kenn du ko songe doole, waaye ni ñuy xeexe moom ndànk par ndànk lay doon. Saa yoo ko songee bëgg koo daaneel tey rek, boo moytu dana la nërmeel. Moom kay da nga koy song ndànk par ndànk, bu bañee nga bàyyi. Mi ngi mel ne mool wooy tàggat rek, day faaw muy baj baji. Soo bëggee dana mokk tey nag, boo moytuwut mën ngaa faf ray ko benn yoon, wala mu daaneel la ba nga sonn. Moo tax da ngay tàggat ndànk, mu tàmbalee mokk di bañ bañ lu nga yeew ba suba. Bakkan itam noonu la, da nga koy teg dara ba yëg ne diis na, ba muy bajantu nga yemale foofu, boo léegi nga yokkaat dara. Mi ngi mel ne rek tey boo bëggoon a xëy ne te guddi gu jot daal danaa naafila 100 rakk, Soo boo ko naafila benn yoon, boo wattuwul doo ko naafila waat. Moom kay da ngay tàmbali saxal guddi ko jot ngay naafila ñaar rakk, saxal ko saxal ko ba nga xam ne bakkan koy waaj a tàmm, nga doole yeneen ñaar muy ñeent, ba keroog ngay àgg ci lim ba nga bëgg. Noonu la ñuy xeexe bakkan, di ko topp ndànk par ndànk ba keroog muy mokk, ndax bakkan moom saa yu mokkee mën naa àgg sax di la ci di la xeetal, di la jëmee ci ngërëmal Yàlla. Moom boo ko xasee tàggat ba war ko, mën naa doon koo xam ne di lay jëmale ci yoonu baax. Moo tax mu ne bul jeng jëm ci bakkan, bul gërëm lam lay woo, mooy bul d'accord ak moom mukk ci àddina, saxalal rek ab coonaam fu mu toll daal. Lépp loo yëg ne neexut ci bakkan daal te muy lu baax, jàppal ne loolaay yoonu tàggat bakkan. Inna makaarimal fata, naka tedd ngay cem sa, bi asabi makaarihi nafsi, mi ngi ci kem yu ñuy sibi bakkan, wa xadri nasab ak kemu coono. Nee nit ki moom ci kem nam toggoog coono ca ya naqari bakkan rek, noonu la tedd nga am di toll. Loolu daa mel ne ku jubloo wax xadis bi nga xam ne mooy wax naan àjjana dañ koo peege yu neex ci bakkan, safar yu naqari ci bakkan, sawara ñu peege ko yoo xam ne daa neex ci bakkan. Waaye mooy nit ki kem num sonale boppam, kem num sonale boppam ci yi nga xam ne neexut ci bakkan, num ci gaaye bakkanam rek toggoo ci ab coona, noonu la tedd nga am toll. Noo toggoo jaamu Yàlla yu metti yi, wattandiku yi nga xam daa neex sa bakkan, donte aramu tax nga di ko néewal ak di wattandiku, bañ a mel ne bañ a lekk ba regg, wattandiku itam xer gu ëpp, bëgg àdduna gu ëpp, yëpp yi nga xam ne daal bakkan da koo bëgg lool ba nga xam ne yëg nga ci boo ci nekkee da nga yëg bànneex sa bopp, nga di ko wattandiku sa kem kattan, tey toggoo nag yi nga xam ne bakkan da koo bañ te muy lu baax. Ne ku sax ci loolu rek, kem nang ca sonale sa bopp, noonu la sa tedd nga di toll. Moo tax itam lu mat di bàyyi xel la, xam ne bakkan li mu bëgg ci nit ki ci njëlbeen day nuru lu neex lool, nuru lu baax lool, waaye fa mu koy mujj du baax. Te itam boo seetloo jaamu Yàlla gépp goo xam ne toggoo nga ko, soo koy def du day mel ne sa bakkan day tàyyel, nga xam ne boo toogee ba saag da ngay mujj wéeru, boo wéeru ba saag nga mujj tëdd, boo moytu sax nga nelaw. Léeg-léeg itam bakkan dana la bëgg a jaar la ci yoon woo xam ne mel lu baax, te fekk lam ci jublu mooy dëkkee noppalu rek. Léeg-léeg mën la kat gaa yi baax yi fii lañ jaaroon di def nangam ak nangam, teg la lu diis, bëgg lu diis loolu boo ko tegoo benn yoon, boo noppee tayel ci far ko ba fenn, moom mu taxoo noppalu. Lépp loo xam ne lu diis ci bakkan la ak jaam Yàlla gu mu mën a doon, donte maanaam yëkkati sa alal di ko joxe te Yàlla tax, dox ci aajo nit ñi, dimbali nit ñi, lu mu mën a doon rek, day gis ne bakkan day soof ci moom, da cee tayel, di la ca tayel loo. Yooyu nag di ko fexe ba di ko baril ak di ci forcer sa bopp ba yëg ne lii nga def nii neexul ci sa bopp, waaye xam nga ne lu baax la rek. Loolu nee na ci la nit kiy juree juddoo, ci la tedd ngay àddina ak alaaxira di juddoo. Xam naa ñu yamale foofu bind bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.